أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيد الكونين والثقلين من العرب والعجم، محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن إمامنا وقدوتنا وسندنا حامد اللواء الإسلامي المجدد مولانا العبد الخديم. Mbokk yi, sunu 52eelu jataay ak ñaar ci tafsirul Quran, suratul Xujuraat. Suratul Xujuraat mi ngi bokk ci saar yi nga xam ne mina suwar al madaniya, saar yi wàcc Madinatul Munawwara. Ñu ne di tax ñu ni saari la woo xam ni tatadammanu xaqaiqa tarbiya al xaalida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na fi jàngal julli ñi dëgg-dëgg éducation, ca mu am lool solo ci société bu man di doon. Doon na ci jàngal nit wa ususu madinatul fadila, nan lan mën a taxawee la ville sainte. Am na borom xam-xam yi dem ba di ko tuddee sóoratul axlaaq, moom sóoratul xujuraat mooy saar wi nga xamee ni day wane jikko yi. Aaya yi mi ngi nekk 18 aaya moom sóoratul xujuraat. Lu tax ñu tudde ko sóoratul xujuraat? Ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla daf ci tudd bayti ay néegi soxnaam ca wormaal ko lool. Moo tax zukira fiihi aw zukira fiiha xurmata buyutu nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya alxujuraat allati kaana yaskunuha ummahatu almuminina altahirina radiyallahu aw ridwanullahi alayhinna. Ñu ni loolu mooy suratul xujuraat. Bokk yi, beneen borom bi nga jàngat bi nga xamee ni war nañ ko jàngat ci suratul xujuraat, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tudd na fi yaa ayyuha alladina amanu juróomi yoon, te benn bu ci nekk ci ñoom Yàlla daf ñu faa tere, benn rek lanu Yàlla digal. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax na ci suratul xujuraat nii: yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yadi llahi wa rasul. Benn ngoog. Waxaa ni yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum. Ñaar. Waxaa ni yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ñett. Waxaat na tim yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu. Ñeent. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min addanni inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum. Mbokk yi, loolu leen ci jàngat, ñeent yépp Yàlla daf ñu ci tere, benn rek la ci Yàlla digal, mu yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu kàccoor ñëwee indi leen information, borom bi nee na ngeen ko gëstu. Kon loolu lan lan ci déggee? Yooyu yépp Yàlla daf noo tere: bu leen yëkkati seen kàddu, bu leen jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen di xeebaate. Beneen bi mu ni bu leen di ñaaw jot. Bii nag Yàlla daf ñu digal nag nit moom dàquloo ñu, daf ñoo digal bu kàccoor ñëwee indi information na ngeen ko gëstu, na ngeen gëstu information bi. Kon xam na ni borom bi ni woon jamono dana ñëw fake news bari ca alxabar moom ci balaaga yaxtamilu sidq wal kazib. Kon information ndax dañ koy gëstu. Mbokk yi, information lim yàq ci àdduna bi dafa bari lool, te borom bi subhaanahu wa taala bàyyiwuloo wan nanu ci xel, rawatina ci réseaux sociaux yi nga xam ni moo xew léegi mbokk yi. Kon loolu taxaw seetu la woon ci suratul xujuraat. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ni gëm ngeen Yàlla akub yonentam, la tuqaddimu bayna yadillahi wa rasulihi. Yéen ñi nga xam ni mesure ngeen ren te war a woor ren te Yàlla borom bi taklif leen jëf te gëm Yàlla akub yonentam, wa saddaxtum bi kitaabillahi wa rasulihi. Ñu ni waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni bu leen di sóobu ci menn mbir fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga fa ci mbirum sharia. Bu leen jiitu ci lenn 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 loo xam ni ci mbirum sharia. Aaya bi wax na ne mi ngi wàcc ci Seydina Omar ak Seydina Aboubacar ci xilaaf bu amoon ci seen diggante, wuute kii tànn kii, kii tànn kii, ca fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga fa. Yonent bi ni leen, moo tax boo xoolee yaa ayyuha alladina amanu, xam nga day nekk munaada nakira maqsuuda, hëgi day nekk li xarfu tanbih. Kon lazina dafa nekk ismul maarifa, dafa bokk ci maarif mooy alladi, kon day nekk badal. Laa tuqaddimu, laa googu naaxiye la, ba pare la ko jaza mooy xasfu nun ndax afaalul xamsa la. Boo xoolee maf'ulun bihi amu ko, xusifatil maf'ul li yani li ta'mim. Borom xam-xam yi boo demee ci naxu dañuy wax ni dañoo xasaf maf'ul bi ndax lan wax ji day mat.
Li taamim pour wax ji gën a mat. Ndax lan? Bu ne woon yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu amran, kon de fi'lan day manqué. Bu ne woon amran mel ni mbir, kon xawlan day manqué wala fi'lan day, moo tax la tuqaddimu amran aw fi'lan, amran aw fi'lan, yooyu la ni taqdir ca maf'ul ba. Mais boo su tuddoon benn, beneen bi si des du mën a ñëw. Borom bi subhanahu wa taala mu ni kon wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Nit ki nan lay ragal borom bi subhanahu wa taala? Fexe ba lépp lu ko Yàlla digal mu jëf ko, loolu mooy ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wattaqullaha fii ma amarakum bi, inna Allaha samiun li aqwalikum, ndax Yàlla ku dégg seeni mbir la. Yaalamu xafaaya al Abdu wa nawaaya al Abdu, jaam bi li muy yéene ak li muy fësal lépp borom bi subhanahu wa taala xam na ko. Moo tax mu ne inna Allaha sami, gis afaalu tafdil la, alim afaalu tafdil la. Yaa ayyuha alladina amanu, mu ni yéen ñi ni gëm ngeen Yàlla ko yonentam, laa tarfa'u, bu ngeen di yëkki aswaatukum seeni kaddu, fawqa sawti nabi, ci kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala tajharu lahum, te bu leen bi qawlin ka jahri baadukum li baadi, comme ni ko ñenn ñi defe ci yéen. Nee na bu leen di yëkkati seeni kaddu di ko biral ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ay yooyu wax na ne mi ngi wàcc ci ay arab yoo xam ne aljufala, dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko yaa Muhammad uxruj, yaa Muhammad uxruj ala ilayna, jaar ko ci aw turam, di ko woo ci aw turam, di ko sàllalu. Te Yàlla borom bi sàllaluwul Muhammad ci alquran. Loolu tekkiwul turu Muhammad ñëwul ci alquran. Baatu Muhammad ñëw na ci alquran ñeenti yoon, ëpp lu yeesul. Mais Yàlla yi mu woo Muhammad yépp sàllaluwu ko. Yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammir, yaa ayyuhan nabi, yooyu nga doon dégg mu di ko waxe man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yeneen yonent yi bu leen Yàlla di woo dafay sàllalu, da leen di woo ci seeni tur, takriman wa tasrifan li Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni yéen ñi nga xamee ni yéen a ngi woo yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ko sàllalu, ñoom arab yooyu wax nañ ni ki ko doon sàllalu mi ngi tuddan Utayna ibnul Xusayn ak Aqra ibnul Xaabis. Ñaari bokk nañ ci ñi nga xamee ne ñoo doon sàllalu yonent bi alayhi salaatu wa salaam. An taxbata amalukum wa antum la tashcuruun. Nee na yéen ñi koy def day xasiyata an tubtila amalu, Yàlla danoo ragal lenn ci seeni jëf wàññeeku sa du ngeen ko yëg, ndax nit dana def bàkkaar te du yëg ni mi ngi def bàkkaar. Moo tax mu ni an tubtila amal wa antum la tashcuruun, te du ngeen ko yëg. Borom bi subhanahu wa taala mu ni inna alladina, ña nga xam ne yaxudduuna aswaatakum, dañuy wàcc seen kaddu, inda rasulallah, ca yonentu bi Yàlla ba. Inda googu zarf la, te zarf makaan lu ñëw ci moom day daaf, kon ar rasul dafay nekk mudaaf ilayhi. Borom bi ni ulaika imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu day ñi nga xamee ni bu nekkee ci jataay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wàcc seen kaddu li wormaal ngir wormaal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Borom bi subhanahu wa taala nee na examiné naa ñooñu, nattu naa leen ba xool seen xole ba xam ne ñii ñoo am taqwallah. Te mbokk yi, doom jàmm bi lu muy sàkku ci àdduna taqwa ci gën. Wa man wasiyatul awwalina wal axirin, moom taqwallah. Mboolam yonent bi Yàlla mos a yónni ci kaw suuf, lam la joxoon mooy alla tattaquun. Borom bi ñu lahu magfira wa ajrun azim, nee na am na lu njéggal ak fay gu mag gu bàyyi ko ci seen borom subhanahu wa taala. Safahatun an zunub wa sawaabun azim fi jannati naim. Te mbokk yi, jàmm bi lu mu am si àdduna, borom bi dañu kursu leen naanu waay ba mooy njéggal ak sunu borom subhanahu wa taala. Ku ko amul amagoo dara. Kon borom bi at tawbatu nawun min al ibada. Mutasawifu ne dañ wax ni jéggulu bàkkaar, tawba nawun min al ibada, façon la ci taw naw. At tawbatu nawun min al ibada. Nit kii dafa war a di jéggulu borom, mu def bàkkaar ak mu ñàkk koo def. Borom bi ni inna alladina, ña nga xam ne yunaadunaka, ñi ngi lay woo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaaf googu ci yonent bi la dem, min waraa il xujuraat, ti seen ginnaaw ne aksarahum, ña ca ëpp la yaqiluun, amuñu xel, duñu xellu. Mu ne walaw annahum sabaru, ay bu nu muñan, duñu muñ nag, law gee tax, ndax law dafa nekk xarfu imtinaa in lil wujub. Su ma ne woon law laa sëriñ la ufassir, bu du woon ak sëriñ du ma tafsir, damay tafsir ndax sëriñ. Law laa zaydun la darabtuka, bu doon zaydu dinaa la dóor, dooma dóor ndax zaydoo fa taf, ndax law xarfu imtinaa in lil wujub la ci naxu. Law annahum sabaru xata taxruj, bu nu fekkan, law annahum sabaru, ay bu nu muñan, xataa taxruja ilay, ba nga xamee ne yonent bi dana génn ilayhim ci ñoom, la kaana xayran lahum, mooy gën ci ñoom.
Wallahu Yàlla day gafurun ku jéggal, ab gafurun rahim, ab jéggalaa kon la, ab yërëmaa kon la moom borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu. Kon mbokk yi, ñu yemale foofu, bu subaa ñu commencé ci yaa ayyuha alladina amanu jaakum. Aqukum fillahi Oustaz Mamor Fall Al Azhari Arisowi Al Ngayi. Dumtum fi riayatillahi wa bi xifzihi.